Naqar ak tiis ñeel ndaw yu Mbàkke, rawati ñi nga xam ne ñooy dawal Jakarta. Ñoori Ñang di Jakarta man lañu agressé, dagg loxoom.
Bërki démb la ci guddi. Li ma ci mën a wax daal mooy bi muy génn moom di dem, fii la ñëw fekk ma ma toog, parce que lu jiitu loolu ci suba gi man maa ngi feebar depuis Tabaski, maa ngi tëdd sama néeg, génn ma. Mu ñëw fekk ma fii ni ma il faut nga wut loo lekk. Ma ne ko non, bëgguma dara. Mu génn dem jëndi benn malta, jëndal ma kilo banaana, ñëw tegal ma ko fii. Ay vers minuit man maa ko woo téléphone personnellement, parce que dama habitué wu loolu. Waaye am na heure yoo xam ne bu ma fa tolloo fu minuit jotee rek sama mënatuma noppi, damay oote à tout moment di leen laaj. Ba keroog le même jour ay vers minuit la ñëw fii ni ma man de maa ngi ñëw. Ma ne ko foo jëm? Mu ni ma dama am benn commande reer bu ma yóbbu. Ma ne ko guddi na. Mu ni ma non, du ma yàgg, maa ngi ñëw rapidement. Lii laa mujj wax ak moom, mu génn dem. Même pas une heure de temps, même pas 30 minutes, sama petit frère bi nekk fii ci kër gi ak man ñëw ni ma dañu agressé Ndiori. Pour l'instant amaguñu benn preuve d'appui boo xam ne mun nañu wax ni lii moo créé lii wala kii moo def lii. Waaw, on a porté plainte contre X. Foofu nag lañ mënagul a yem, le reste dañ koy bàyyi ci loxo yoon. En attendant, Mbàkke dootut as ndëkk, ab dëkk la, te ñu xam ne ay citoyens yu digne ñoo fi dëkk. Fi sabilillah ñu veillé ci sécurité doomu aadama yi. Mbàkke amul sécurité. Beneen bi ci topp mooy ngir Yàlla, agent sanitaire yi nañu xam ni ay nit la ñuy faj, fajuñu ay mala. Bu ñuy wax santé, di tabax hôpital, di tabax dispensaire, pour nit la. Xale bii gaañ nañ ko minuit et demi, une heure, ñu defal ko les premiers soins fii ci district sanitaire bu Mbacké, jële ko fi yóbbu ko jànnatu de une heure ba ca bët set ga ca midi, ñuy doog a jéem a faj xale bi. Loolu ci ban réew la am? Ndax Sénégal gii mu nekk, ndax nit doon fi nit sax wóor na? Les êtres humains ne sont pas respectés, ils ne sont pas protégés. Maa ngi ñaan sama borom tabaraka wa taala, ñii def jëf ju bon jii, yàlla na leen Yàlla weer. Ma yor ko muy xale bu ndaw nekk ci sama wet, sonaluma, lëjaluma, ñu xëy defal ma ko nii, naqari nekk sama xol. Su ma nee neex na ma, waxuma dëgg, lu ma naqari la. Tey su ma mënoon a am accès ci ki ko def, wallahi dina xam ne tooñ na ma. Yàlla rek laay seereel sama kàddu yi.
Muy jëf ju ñaaw ju metti lool ndijaayam ji di Balla Fall, Mor Fay rawati di xaritam.
Xew-xew bi mu amee, kilaan boobu ma xam ne maa ko doon yóbbu su suul, ñun ñaar ci lañ yem. Moom kilaan boobu moom dama ko doon romb sax na man ma gisuma ko. Moom ne ma moo ree, ma ne ko kokka la, mu ne mën a njóori, mu ne kam kuy kooku, mu ne mën a ñang baalo. Ci laa defee demi tour ak sama welo, ñëw fekk ko mu toog. Ma ne ko njóori lan la? Mu ne dañ maa agressé. Ma ne ko ah, mu ne ko ba gaañu ne ma gaañ ma ko ana moto ñu ne moto ba dem na. Fekk xale bu jigéen bi ma yeboon dafa yuuxu sax, bi muy nit ba gis loxo bi ci suuf ba yuuxu sànni téléphone bi. Man jël xale bu jigéen ma dem ak moom ne ci laa ñëw ni ko ba gaañu woo, mun ma gaañ nañ ma quoi. Man it ma xool loxo bi dagg. Ci laa woo gars yi ñoom ñëpp mu ñëw. Boobu ay minuit ay 44 yooyu mooy jot ci sanc Daaru Salaam yi, diggante école yi ak course bi, ci diggante boobu net la. Mais képp koo xam ne mu ngi dawal Jakarta biir Mbàkke, affaire bi ko métti. Te lii doon loo xam ne gan la fi, xanaa bii moo gën a ñaaw rek, mais lii du ci gan.
Mbàkke di dëkk bu nga xam ne bu nu jubee màggal, agression yi dafay takkarnaase lool. Waaye li metti Serigne Mbaye Seck, moom mi nga xam ne moo jiite conseil communal de la jeunesse, mooy taxaw bi nga xam ne waa hôpital ñàkk nañ ko taxawu kii di Ndiori Niang.
To bu toll na Matlaboul Fawzeyni, nan lañ fa mën de indee nit ñu dagg loxoom, mu toog fa fanaan fa ba fajar ba ci midi ñu koy soog a laal? Loolu c'est grave, dafa grave. Ñooñu dañ leen war a yóbbu ci yoon. Président de la République, ñooñu dañ leen war a yóbbu ci yoon. Ña fa nekkoon aaya garde ak ñëpp, comme li xewoon Louga moo fi xew. Parce que nit ki mënut a nekk ak métitam noonu nga téye ko foofu. Premier soin yi def nañ ko fii à Mbacké, ñu yóbbu ko à Touba, ñu téye ko foofu. Parce que ñi fa nekk dañoo jàpp sax que ne ñoom, parce que dinaa lancer waale beneen message, parce que la majeure partie, du ñëpp, mais ñi fi liggéey ci administration entre Touba ak Mbacké dañoo jàpp ne ñii waa dëkk bi ay dofa fi dëkk wala ay nit ñoo xam ne tekkiwuñ dara, ba lu leen neex lañ leen di def. Mais am na yoo xam ne nii bu fa fekkoon xale yi day dem, day am leneen lu mu jur.
Mais nag dañuy wax que ne kilifa yi nañ ci jël seen i matuwaay, ñu xool jour boobu noonu mooy avant-hier, ñi nekkoon garde ak ñi fa nekkoon, ñoom ay nit lañ wala ay mala lañ? Ay nit lañ wala ay mala lañ? Parce que aussi métti mënut a wees te comme ci nekkoon sa waajur, sa papa wala sa yaay wala sa rak, di nga ko jël en charge. Loolu xam naa ne ñoom liñ ànd ak dal la rek, mais bu fekkoon sama genre gi la wala keneen, hôpital ba kenn du liggéey, parce que danañ ko jël par force te kenn du leen ci neexal, parce que c'est en urgence la. Donc am na yoo xamante ni il faut que aussi tamit ñu bàyyi ci xel, parce que yenn yabaate la. Boobu nag dañ ciy wax ak le président de la République, donc ñu jàppale ñu ni ñu defoon ci Covid bi ba nga xamante ni oto yi chef de service yëpp la ñu jëloon, chaque guddi ñu def patrouille ba kenn du dox ci mbedd mi. Suñ ko defaatee, je crois que ni danañ mën a jàppale nit ñi ba nga xam danañ nekk en sécurité. Lu metti moom lii dara gënu ko metti, nekk jeune te loxo bi ngay liggéeyee loxo boobu la ñu dagg. Kilifa yi ŋànk dëkk bi aussi tamitam, comme le premier magistrat de la ville aussi tamitam, moom mu ñëw dox ci ay waa lim ci war a dox. Donc parce que dëkk lañ leen dénk, dénk ñu leen ay nit yoo xam ne dañuy taxawaaloo et parce que ay xale yi ay responsable lañ. Beneen bi may lancer appel mooy que ne ndegam gars yi mënuñoo def justice, léegi askan bi nañ jug defal seen bopp justice, te loolu dafa am leneen lu ñu jur, parce que nit mënuñoo taxaw ngay rey ay nit rek, nit ñi di la seetaan. Léegi nag xale yi ñoom dégg nga lu ñu wax, kuñ fi jàpp ngay rey nit dañ lay rey.